Gannaaw ba ma leen nuyoo, mbokk yi duñu teewlu ci Jàllale TV, mardi 26 octobre 2021, information yu taskatu xabaar yi xëyee tey bokk na ci député maire Farba Ngom. Ñu duñu xamal ne rek dafa am ay jafe-jafe ak waa OFNAC. Ci ab bataaxal bu ñu bind ci 13 ci weeru octobre 2021, ay Sénégalais ñoo tiiñal moom député boobulee ci kanamu présidente OFNAC ngir ñu mën a caytu am-am bi nga xamante ne moom Farba Ngom am na ko te mu jaaxal leen lool ndax tolluwaayam. Ci ay kàddu Farba Ngom High Office, mu duñu xamal ne tuuma boobu ñu teg ci ndoddam nekk lu dul complot, te itam teguñu ko fenn ci lu dul dëgg, ndax moom nekk na homme public bi nga xamante ne siiw na Sénégal ak bitim réew. Ba noppi boole ci ne Nafi Ngom Keïta ba mu jugee ci doon kaasi OFNAC yàgg na lool depuis 2016. Gannaaw bataaxal boobu lee ñu jox taskatu xabaar yi, moom Farba Ngom ak i ñoñam ñoo ngi ut ay seede ci Sénégal ak bitim réew, ndax tuuma bi ñu teg ci ndoddam ba mu mën a yàq deram, journaliste yi génne nañ ko te du seen wareef, ndax ab taskatu xabaar balaa ngay génne ay kàddu di ko teg ci ndoddu nit, war nga ko caytu ba nuppi. Ca loolee OFNAC moom nee na du ci yey yàbbi ci, te moo ngi sàkku ci taskatu xabaar yi balaa ñuy génnee te information ñu delloo seen xel ci règle éthique ak déontologie. Ñu àddu ci leneen, affaire Diary Sow. Ñu duñu xamal ne rek moom delluwaat na ca France. Moom la média yi yëy yàbbi tey gannaaw ay publication yu mu dugal ci réseaux sociaux yi, ñu gis ci ay photom ak livre bi mu dippee Je pars, maanaam maa ngi dem. Diary Sow, ci ndimbalu Arona Dia di ab homme d'affaires fii ci Sénégal, moom moomee moo dimbali Diary Sow ba mu mën a delluwaat fële ca France ngir mën a dellu ci ay itteem. Ñuy fàttali rek ni Diary Sow lëmb na woon lool Sénégal gannaaw bañ ko gisulee ci ubbitim école bu mu doon jàngee lycée parisienne Louise le Grand. Mu nekkoon itam meilleur élève fii ci biir Sénégal fële ca lycée d'excellence Diourbel. Soxna Aïda Diallo gën naa am taxawaay gannaaw ba mu taxawee ci kanamu procureur ngir ñu mën koo déglu. Cantaaku ni di ay taalibe ba ñu déggee li di mel la ku nekk jóg takk lool ba jaaxal gendarmerie yi ngir mën a taxaw seen sëriñ, waaye itam ngir mën a sàmm sécurité am. Ay xasida la cantaakoon yooyu taxawee woon ci buntu gendarmerie bu Mbuur, ñu taxaw seen sëriñ ba noppi, ba mu génnee ñu topp ci oto bi di daw ba résidence Kër Maam Bambi. Dañuy desandi ba léegi ci wàllum yoon. Madiambal Diagne, plainte boobu mu amee woon ca Cour suprême, ñu xamal ne rek am na yeneen yu yees yu ci wàcc. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, haute juridiction dina yëkkatiwaat ab l'enquête ci mbirum journaliste boobule ak juge Souleymane Teliko. Moom moomee mbirum viol ak sàcc lañ ko tuumaal. L'enquête boobu nag ñu ngi koy teg ci loxo benn magistrat ak ñaar yi nga xamante ne dinañ taxaw taxawaayu conseiller ak taxawaayu supplément. Ñuy fàttali rek ne moom Madiambal Diagne, gannaaw procès bu njëkk boobu mu amee, yoon daanoon na ko 6 weeru kaso. Ci loolee 3 weeru kaso la waroon a tëdd, mu boole kook amende 500 000 ci suñuy koppar ak 5 million ci suñuy koppar, boole kook dommage ak intérêt bi nga xamante ne waroon na ko jox partie civile. Dañ koy tëjee mbirum Adji Sarr ak Sonko. Mu mel ni moom Adji Sarr moomee nekkatul benn yoon ci jàmm, ndaxte nee na tiit ak ragal lay dëkkee saa su ne. Bu ñu sukkandikoowee ci Les Échos, Adji Sarr fu mu toll nii doyal na sëkk, bëggul lu dul ñu gaaw taxawal procès boobu nga xamante ne sekk na kooku Ousmane Sonko. Ci ay kàddoom, moom Adji Sarr di ñu xamal ni 14 ndaw yooyu nga xamante ne ñàkkoon nañ seen bakkan ci procès boobee, bu fekkee moom moo waral li di mel, nañ ko teg ay daan, waaye bu fekkee itam Ousmane Sonko moo def li di mel, moom it nañ ko teg ay daan. Ci ay kàddooma ba léegi, moom Adji Sarr nee na soxlawul benn koppar, lu mu bëgg ak lu ko yitteel mooy dëgg bi gaaw a feeñ, ndax moom sonn na lool ci saaga ak xas yi nga xamante ne ñoo ngi koy teg ci ay ndoddam, waaye itam tiitange bi nga xamante ne moom la dëkkee, te itam mënatul dëkk si di tuxu, ndax fu mu dem nit ñi xàmme ko ba noppi di ko sonal. Fii la ñuy yem ak yéen, mbokk yi duñu teewlu ci Jàllale TV. Maa ngi leen di jox rendez-vous ba suba, incha Allah.